Yonent bi yéeg na, mu ñëw ba ci asamaanu première, mu tong sa ak Jibril. Nees tuut mu fëgg, mu ni kàccit ubbi. C'est-à-dire ouverture yooyu ubbiwul ab bunt nii. Bu ko imaginer bunt bu ñu naan kàccit rocc karaj karaj rocc caabi yi tijji bunt bi, tijjeeku, mu dugg, nekk benn dénk wala weñ ngoo xam ne da nga koy làmb daj ko, da nga koy mbëkk. Non.
Demeewul noonu.
Demeewul noonu. Ay couloir la, ay espace la yu mu war a jaar, tout simplement. Ay couloir la, comme ay tram, comme ay trou noir. Voilà, comme ay trou noir yoo xam ne bu fa ñëwee dafa am ay garde yoo xam ne ñoom ñooy nekk foofu. Garde yooyu ay malaaka la. Doo gis jëmm ju taxaw nii, mais mën na nekk lumière bu fa nekk rek. Exemple, bul imaginer bu ñu laa malaaka rek, forcément nit noonu lay imaginer quoi.
Waaw, léegi mel ni Ma gis ma jama faal nit ñu toog.
ponkal bu taxaw. Voilà, mu taxaw.
Waaw.
Bu ñu laa malaaka moo yor lii, xamal ni malaaka moom boo ñëwee doo fa fekk jëm, mën nga faa fekk benn lumière. Exemple, nga jàpp ne ak leer a fi nekk, ñu ne pourtant leer gi ak malaaka la. Est-ce que comprendre nga?
Ah kay.
Loolu kese la. Nekkul ni bul imaginer malaaka bi da ngay ñëw fekk jenn jëmm ju taxaw. Moo tax Jibril bi mu ñëwee dana communiquer ak ñoom. Na muy waxee ak ñoom du ay langage. Nekkul Jibril doon làkkante ak malaaka bi arab, déedéet.
Du langage boobu.
Ma yow, làkkum arab fii la yem di sëñ la aw làkk. Waaw, xam nga Yàlla ñu ñoo wàccee alxuraan ci langue arabe.
Waaw.
Bilisaani arab yi.
Waaw.
Wàccee alxuraan. Wàccee alxuraan Ci baatu ci boobu jël ko, c'est très important.
ci langue arabe.
Ci ça veut dire alxuraan du arab, dañ ko wàccee ci aw làkk.
Ci waaw, voilà.
Alxuraan du sax ay bu la neexee nga ne sax du ay wax, mais leer la, ay réalité la. Dëgguk Yàlla la. Léegi nag dañ koy transformer mu nekk ay parole. Mu nekk ay parole. Léegi nag parole yooyu ñu def ko nag ci làkku arab. Moo tax arab jéem a exprimer. Barki dem benn waaye laaj na ma ko ni ma pourquoi Yàlla choisir wàccee alxuraan ci arab, parce que mënu woon def kii moom laay bañ mu dégg ko.
Macha Allah. Léegi nag tey ñi ngi war a waxtaane, xam nga ñu ngi ci rajab, ci fin wu rajab bi ci lañ nekk nii. Wa samedi incha Allahu taala mooy Kazu Rajab. Tabarakallahu, nga xam ni mooy guddi gi nga xam ni moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam yéegoon gisee jeeg borom.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Fa tabarakallahu, mu nekk nag voyage bu amoon solo fa tabarakallahu, ndax dafa jóge Màkk dem Jérusalem, jóge Jérusalem dem seeti boromam fa tabarakallahu. Ñu war ci ñëw, waaye ba ñu ciy ñëw itam du ñàkk mos am laaj buñ la tàbbal jox la ko, ndax dafay ànd ak thème bi macha Allahu taala. Laaj bi mooy macha Allahu taala, dafa am ku laaj ni Yàlla dafa bind kawnu bi. Kawnu bi nag am ñoo xam dañoo nekk ci jéeri ji di ci dox, mel ni ñun ak yenn ti xayawaanaat yi, rab yi nga xam ni ci jéeri ji lañuy dund. Waaye mu bind tamit géej, ndox mi am lu cay dund, ñoom tamit da ca dund, mel ni ni ñuy dundee ci kaw suuf ñun, ñoom ñu cay dundee noona. Nee na tamit Yàlla bind ay malaaka, ñoom tamit am fu ñuy dundee. Ñu jàpp ni ñun ñoom malaaka yi ci kaw la ñuy dundee, ci kaw la ñu nekk. Léegi nag moom mu dégg ni da nga wax ni asamaan bii ñuy xool nii, lii ñu gis nii du asamaan, lii ñuy gis nii du asamaan. Léegi nag moom mu bëggoon a am problème pour laaj la kon malaaka yi ñoom fan la ñuy dund, maanaam ci ban espace, ba endroit lañ nekk di ca dund. Te itam mu dégg ni Pambay doon de doon na woy naan talaqaay yeneen yéeg na benn àpp la ngay langaan mu tong ci ak
Jibril nees tuut.
Mu ni koŋ-koŋ asamaanu benneel.
Waaw, ñu ne ko kooku kan la?
Kooku kan la?
Mu ne mën a Jibril. Ñu ne ko koo àndal?
Mu ni
Sa riir mi foor na baa jëkk asamaan. Sama baat bi neexul.
Baa nga asamaan yi yaa ngi Yaa ngi yëngal.
Wallaay ne. Waaw.
Ngi asamaan.
Mu ngoog.
Tabarakallahu, ne ñu ubbil ko aadama teeru ko.
Ak i malaakaam.
ak i Malaakaam ñu misigal ko.
Rëkkal ko.
Rëkkal ko jingi asamaan.
Nabi sant leen, gërëm leen. Taraxaa njol màkka yaa leen man.
Gën nee noonu la ko topp ba juróom-ñaari asamaan. Léegi nag mu dégg yow nga ni lii ñuy gis ni du asamaan.
Wallaay ndeysaan. Waaw.
Te ñun dañoo jàpp ni bii lii mooy asamaan. Léegi kon nee na lu moom ban asamaan la Jibril doon fëgg ak yonent bi? Fan la? Ak fan la malaaka yi di ban endroit la ñuy dundee? Waaw, loolu mooy laaj bi, macha Allah.
Macha Allah. Moo tax
Beneen bi tam dina la laaj tamit ni la am na ñoo xam ne nee nañu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maa li Pape Mbaye doon wax ni xotti na asamaan yi dem. ak Borom gisul Yàlla, maanaam moom loolu ci gént la ko def.
Gis na Yàlla.
Voyage bi yëpp ci nelaw la, ci gént la. Loolu tam bëgg naa nga leeral ko ci après incha Allahu taala.
Defe naa voyage boobu ci nga xam ne ci gént la, yéen ñi man xilaas, defe naa Seydi Hadji Malick wax ne 30 yoon la ko Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam def.
Wallaay. Wallahi.
Bi nga xam ne gént la. Nee na def na ko 30 fois, waaye nag bi mu gis jaxaratan boromam mooy bii nag, mooy nga xam ne mooy rañaan gi nga xam moom def na ko.
Wallaay ndeysaan.
Def naa xamul fu bayit bi toll, waaye Seydi Hadji Malick wax na ko ci xilaas. Bon, macha Allah, xam nga.
C'est vrai, ndeysaan, ñaari questions yi dafay da ngay ñëw sax doo xam booy jël, parce que dañu ànd. Ñu bare mënuñu comprendre ni yonent bi gis na Yàlla, parce que Yàlla nee na man bët mënumaa peeg. Baat boobu la de, te moom la wax. Bët gis.
Laa tudrikuhul absaar.
Laa tudrikul absaara. Woo moom Yàlla. Mooy moo peeg, moo daj, maanaam moom moo yi daj gis. Waaw kay, moo daj gis.
Moo daj gis.
Waaye gis moom munu ko peeg, loolu la wax. Baatu peeg da nga koy xam mooy lan ci wolof. Mooy nga gis mbir ba mu jeex tàkk, nga peeg ko. Xam nga fas wu taxaw nii, yow sa gis sax yow peegul fas wi.
Peegul fas wi.
Déedéet, ndax fas wi bu ñu taxawee gisoo boor bale ci fas wi, boor bi rek nga gis.
Waaw, gisoo la ci ginnaaw.
Gisoo la ci ginnaaw côté bële. Bu amee benn tache bu ñuul ci côté bële, yow gisoo Kon yow sa gis peegul fas wi.
ko. Gis, wax nga dëgg. Wax nga dëgg. Maa ngi doo comprendre.
Waaw kay.
Lii peeg.
Peeg mooy da ngay gis mbir mi lépp dans sa totalité, ba mu jeex tàkk.
Gis ko biir ak biti.
Gis ko biir ak biti. Côté bële ci ginnaaw ak fii yëpp nga gisandoo ko ci benn xool. Moom nga ñëw xool fii, après dem xool côté bële, après loolu ay xool yu bare la.
Dëgg la, wax nga dëgg.
Waaye ci benn xool nga gis mbir mi lépp. Donc loolu la ne Yàlla ni gis man Yàlla mënumaa peeg.
Dëgg la.
Rawatina gisub doomu aadama dafa limité. Doomu aadama du gis lu dul lu ne fàng, matière solide. Presque rek lay gis, matière solide bu dëgër, bu évident. Moom la mën a gis, te li muy gis c'est pas exactement ça. Kon gisul nit lu limité la.
Ah, li muy gis du loolu.
Non, du loolu à 100%. C'est pas exactement ça. Li ngay gis nekkul ni li nga gis loolu exactement loolu la. Am na tuuti ay lu faux lu ci nekk. Moom la ñuy wax illusion optique. L'illusion optique mooy li ngay gis, c'est pas la réalité. C'est pas vraiment la réalité, la vraie réalité. Du li ngay gis. Couleur yi ngay gis du couleur objet bi, objet bi amul couleur. Taabal yi, sa yére yi.
Ni mel.
Amul couleur. Couleur bi nga gis ñu du couleur am.
Kon la mooy couleur bi?
Dafa am molécule yu ci nekk yoo xam ni couleur bii bu ñëwee, bu ceeñeeru jant bi bu ñëwee.
Moo koy def.
Moom moo koy def, moom moo koy refléter, moom moo mel noonu. Ceeñeer lumière jant bi moo mel couleur bi, mais moom mel ko. Lumière jant bi ciy dal, moo koy delloo, moo indi couleur bii. Couleur bi ci jant bi la jógee, jógewul ci mbubb mi. Moo tax ñun la li ngay gis illusion la. Loolu ñuy wax illusion optique, maanaam li ngay gis c'est faux. Les couleurs n'existent pas, si tu veux bien. Mën nga ko wax, lépp ci jant bi la jógee. Les ondes électromagnétiques yi jógee ci jant bi moom mooy créer les couleurs, mu nekk ay ondulation, ay ondes tout simplement. Te couleur boobu it buy jógee ci jant bi du couleur dëgg-dëgg. Liy exprimer couleur bi, li tax couleur bi nekk verte, du verte, mais ay ondulation la. Ondulation yooyu mooy tax mu verte. Ça dépend ci intensité am, ça dépend maanaam ci taram. Xam nga luy def nii di wallax njaan nii di ñëw.
Waaw.
Lumière bi buy déplacé wu noonu lay def, tak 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 tak. Léegi nag tak tak boobu, lu mu gën a tàncu wala lu mu gën a yaatu, ci la couleur bi di dépendre, mais dépendre ci melokaan bi.
D'accord, selon ni muy dawee.
Selon ni muy dawee, très bien.
D'accord.
Selon ni muy dawee mooy doon couleur bi. Ñu bu ñu la ah kii kat fréquence bi temps la, fréquence yi mooy ñaata oscillation lay def par temps, par seconde. Ñaata yoon ci benn seconde, ñaata yoon lay def nii tak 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 tak. Ñu il a une fréquence de temps. Fréquence boobu mooy am nombre de fréquence boobu moom mooy tax mu nekk verte. Ñu ne longueur d'onde bi naka la? Ñu ne longueur boobu mooy lii, mooy onde bi tic tac boobu dafa yaatu wala dafa tàncaloo.
Dafa tàncaloo.
Dafa def bu tak tak bu sësaloo wala dafa def nii bu yaatu. Loolu mooy la longueur de l'onde, maanaam entre point bi ba point bi, nu muy mesurer diggante.
Dafa gàtt wala dafa gudd.
Maanaam bu defee ni creux ci suuf, yéegaat ci kaw def creux ci suuf, nga di xool diggante ñaari creux yi lu muy distance boobu nu mu toll. Ñu ne loolu ñuy tuddee la longueur d'onde.
D'accord.
Les fréquences mooy le nombre d'oscillations par unité de temps. Donc maanaam ñaata yoon lay def nii tak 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 par loolu. Ci loolu nag la couleur yi di dépendre, mais la lumière elle-même du couleur. Nga xam, c'est compliqué ça.
Wallaay compliqué, du neex a dégg de.
Donc tout est illusion finalement. Moo tax scientifique dañuy wax ni la li ñuy dund lépp c'est des illusions. La réalité n'existe pas. Maanaam lu wér loo xam ne lii dëgg-dëgg lii moom moom la, loolu amul.
Amul.
Loo gisee du dëgg-dëgg moom loola la. Moo tax ñu la vraie réalité est hors du temps. La dëgg-dëgg li am dëgg-dëgg lu wér nekkul ci univers bi ñu nekk, mi ngi ci beneen temps boo xam du temps bi ñu nekk. Mi ngi ci beneen alam boo xam ne bokkut ak alam bi ñu nekk.
Alam bi.
Donc Yàlla, bët nit ni normal munul gis Yàlla. Bët nit normal nii rek nii nii munul gis Yàlla lu dul bu soobee Yàlla. Léegi nag Yàlla moom, est-ce que mënul loolu? Mënul fexe ba kaña gi gis ko?
Ah kay.
Wala Yàlla ko mënul?
Ah kay.
Xam nga déjà dafa am benn baat boobu rek. Daf leen war a noppal. Mooy bu fekkee ne Yàlla mënu ko, man d'accord naa ne kon xëy na yonent bi gisul Yàlla, bu fekkee ne Yàlla mënu ko.
Ah, mën na ko de.
Voilà.
Wax dëgg Yàlla mën na ko de.
Waaw, mais bu fekkee ne Yàlla mën na ko, mais kon kay kaña gi sax mën naa gis Yàlla bu neexee, bu ko Yàlla neexee Yàlla.
Te
Amul lenn lu munta gis Yàlla bu neexee moom Yàlla, bu ko neexee.
Kaña gi Dëgg dëgg, faalun lima yurid.
lu ko neex nga gis ko. Faalun lima yurid. Amul lu mu tële.
Waaw, dëgg Yàlla.
Bët mënu ko peeg, mooy doo gis Yàlla lépp fi mu tàmbalee ba fi mu jeexee. Boobu tamit na nga ko bàyyi, na nga ko jàpp xel. Maanaam en même temps yaa mënoo gis Yàlla fi mu tàmbalee ba fi mu jeexee, parce que bu boobaa rek day am fu des.
Te dara
Boo gisee Yàlla fi mu tàmbalee ba fi mu jeexee, mooy dafa am fu des, kon dafa am fu Yàlla nekk moom.
Kon day manqué.
Kon day manqué.
Wax nga dëgg de.
Kon am na fu Yàlla am na, kon Yàlla daa am fu mu nekk. Maanaam fa mu nekk, fi nga ko gis ba mu jeex, foofa moom Yàlla fi la ko fee fekk, kon def toog fi.
Wax nga dëgg.
Est-ce que dégg nga?
Wax nga dëgg.
Moo tax Yàlla amul limite ci fenn. Fooy gisee Yàlla, da nga fay gisee Yàlla na soob Yàlla ca fa soob Yàlla.
Ak na mu ko soobee.
Ak nam ko soobee.
Wax nga dëgg de.
Place ba ko soob ak nam ko soobee.
Wax nga dëgg.
Bu neexoon Yàlla, yonent bi ni mu gisee Yàlla ca fa mu dem, mu gisee ko ci biir néegam. Yàllaa bëgg mu ñëw ba foofu rek, waaye bu ko neexoon Yàlla mu feeñee ko noonu ci biir néegu yonent bi.
Parce que yaakaar naa même bi yonent bi muy dem ànd ak Jibril, daje na ak malaaka buy wàcc jëm si suuf.
Yàlla woo ko.
Yàlla woo ko, mu koy wuy ji.
Waaw, mi ngi daw xel wu rëy moog Jibril, tasanteeg malaaka boo xam ne vitesse bi muy dox moo gën a gaaw bi Jibril dox fuuf.
Te day wuy ji suñu borom.
Looloo ko jaaxal sax ba mu laaj kii fu mu jëm. Jibril ni ko Yàllaa ko woo.
La ilaha illallah.
Yàllaa ko woo, moom lay wuyu ji noonu. Kon moom da ngay jànnaxe, waaw, kon ñun ki ñu jëm moom fan la ne? Te yëgoon ni ki nga jëm, fi nga jógee ak fi nga jëm ak la ko féete kanam ak la ko féete ginnaaw, lépp moo ko enveloppé, moom moo ko ëmb nekk ci biiram. Bu géej gi nee wenn jën ci biir géej gi, kaay wuyu ma. Gis nga fi may waxee? Géej.
Géej gi ne jën wi.
Ni jën wi kaay wuyu Jën wi ban boor la jëm?
Kaay wuyu ma. Fa la koy wuyu jee.
Fu mu jëm rek moom la.
Wax nga dëgg de.
Léegi géej gi mën na ne ko kaay wuyu ma fee.
Wax nga dëgg de.
Wala kaay wuyu ma ci suuf.
Wax nga dëgg
Wala kaay wuyu ma ci kaw, wala kaay wuyu ma jëm ci côté fële, ci n'importe position ci biir géej gi. Mais toujours géej gi moo fa nekk fépp.
Waaw.
Géej gi lay wuyu ji. Noonu la Yàlla mel. Yàlla dafa nekk lépp nekk ci biiram. Ku mu woo it, barzaq, safara, aljanna, àddina bi ngay dund, lépp mi ngi ci biir Yàlla. Leneen fee fudul Yàlla foofu amul.
Amul, walaay walaay.
Amul fu des. Yàlla fii la tàmbalee ba fii la yem. Kii kon kooku dafay utal Yàlla limite, te Yàlla amul fu mu tàmbalee ak fu mu yem. Nga xam ni fii la Yàlla, bu nit ki bu taxawee da ngay gis nga ne ko yow fii nga tàmbalee ba fii nga yem, mooy yow 1 mètre 85 nga. Kon am na fu mu tàmbalee, am fu mu yem. Fas wi nii la toll, nga xam ne fii la tàmbalee fii la yem. Kër gi fii la tàmbalee ba fii la yem. Géej gi fii la tàmbalee ba fii la yem. Mais Yàlla nag amul fii la tàmbalee ak fii la yem.
Wallaay, wax nga dëgg.
Lépp lu am mi ngi ci biiram moom Yàlla. Moom amul limite, amul fin, amul dimension, amul tolluwaay buñ koy mesurer. Kooku donc li nekk lépp ci biiram, lu ko ciy wuyu, boor bu ko neex nga koy wuyoo jee.
Waaw, wax nga dëgg de, waaw, wax nga dëgg de.
Boor bu ko neex nga koy wuyoo jee.
Wax nga dëgg.
Donc mën na la dikkee ma nii wala ñëwal fii, yéegal la, indil ba fa ka soob. Moo tax ma ne kon yonent bi gis na Yàlla fa ka soob. Mooy fa soob Yàlla la fa ko gisee ji. Waaye mu gisee ko it na soob Yàlla nag, mooy na ko fa Yàlla mel mu wan ko.
Mu gisee ko noonu.
Yàlla mu gisee ko noonu. Yàlla mën na am yeneen i melokaan yu bokkut ak ba mu gis. Est-ce que dégg nga ma?
Waaw.
Yàlla am na yeneen i melokaan yu bokkul ak bi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam gis.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Da koo wan lenn ci moom. Da ngay dégg ma ñu Yàlla ay kiiraay la. Aljanna ëllëg dafa am ay kiiraay du Yàlla yu dindi rek pour ñu gis Yàlla. Da ngay dégg wax boobu bu baax, kiiraay.
Ay kiiraay.
Mooy ay dimension la, ay étape la, ay niveau la. Donc dafay mel ni Yàlla ay volume la. Bu ko neexee mu wan la verte, Yàlla verte, bi saag mu wan la rouge, nga gis ne Yàlla dafa rouge, bi saag mu wan kële gris, kële gis ne moom Yàlla dafa gris, mu wan kële jaune, kële gis ne Yàlla dafa jaune. Te yooyu yëpp Yàlla la moom.
Waaw.
Donc bu ko ci neex mu wan la ko.
Wallaay wallaay.
Moo tax kon gis na yonent bi na soob Yàlla fa soob Yàlla. Léegi loolu leer na.
Ok.
Wax bi koy coiffé waat mooy ci loolu lay dellu si waat, mooy lu Yàlla munul loolu mën na am, kon yonent bi munu ko. Waaye comme Yàlla mën na ko, bu fekkee ni gëm ngeen yow miy wax seetaan ni Yàlla mën na lépp te Yàlla dara tëw ko. Yàlla mu bind gis, bu bëggee gis boobu gis ko moom xam na ni muy def ba mu gis ko.
Dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, waaw.
Moo tax nag Yàlla bind nit. Mu yonent bi gi dem na gis na Yàlla. Léegi question bi mu ne fan la malaayika yi nekk?
Waaw.
Xam nga malaayika yi d'abord, yow da ngaa nekk ci benn planète. Maanaam tey jii ñun fi ñu dëkk, ñun nit ñi nañu bàyyi loolu xel. Ñun nit ñi fi ñu dëkk ci àddina bi muy suuf si, dafa mel ni àddina bi yépp nga boole continent Afrique ak Amérique Ak Asie, continent yëpp, kër yi fi nekk ni mu baree, tabax yi, immeuble yi, gratte-ciel yi. Nga ñëw ba Ndakaaru, ñëw dugg ci biir benn immeuble, ci biir immeuble boobu nga dugg ci benn néeg, ci biir néeg boobu nga fekk fa benn armoire, ci biir armoire boobu nga ubbi ko fekk ci genn almet, ci biir almet boobu nga fekk ci benn pepp suuf, pepp suuf boobu ñun ci lañ dëkk.
La ilaha
Li ci des lépp mooy alam bi. Est-ce que dégg nga?
Kon li fi ñu nekk tuuti na.
Waaw kay, dafa insignifiant, dafa tekkiwul dara fi ñu dëkk ñun nit, muy suuf si, tekkiwul dara, représenté wul dara. Moo tax dañ laa la terre est une particule de poussière, un grain de poussière minuscule perdu dans le cosmos. Maanaam noonu la ko scientifique di waxee, mooy benn poussière bu ndaw la rek bu nekk ci biir benn alam bu gigantesque. Kon donc yow d'abord da ngay am problème mu lan mooy asamaan. Xam nga espace, c'est le vide. Asamaan si tey yow boo jógee ci kaw suuf si di génn sunu galaxie bi, di nga def 15 000 années lumière pour nga génn ko, mooy partie bi gën a jege.
Nga koy génn.
Nga soog koo génn, maanaam almet gi. Bala nga ko génn di nga def 15 000 années lumière, maanaam di nga déplacé wu 300 000 kilomètres par seconde pendant 15 000 ans soo ko génn almet gi.
Loolu doo ko fekke.
Léegi nag boo génnee almet gi, mu dese la armoire bi, nga def ay centaines de milliards d'années lumière soo ko génn armoire bi. Léegi mu dese la néeg bi.
Néeg bi.
Nga génn néeg bi, mu dese la quartier bi, kër gi.
Kër gi.
Nga génn kër gi, ñu la léegi quartier bi. Nga génn quartier bi, ñu la léegi région bi. Nga génn région bi, ñu la léegi réew mi. Nga génn réew bi, ñu la léegi continent bi.
La ilaha illallah.
Léegi nag imaginer yooyu, maanaam alam bi noonu la mel. Léegi malaayika yi, bépp planète boo gis ci kaw suuf, ci asamaan si, planète, il faut nit ki xam lan mooy planète. Planète ay suuf la, yeneen i suuf la yu am, yoo xam ne ñun kenn dëkku ca ci li ñu xamagum. Kenn dëkku ca, vide la, dafa nekk ndaa ak ndànd foy foy la gune wétt noonu, dara nekku fa, mais ay malayka ña nga fa di fa sàbbal Yàlla.
Ah, ña ngi fay dund ñoom.
Ña ngi fay dund, dund xaw ma looy tuddee dund. Ña nga fa Ña nga, waaw kay.
Maa nekk fa.
Ña nga fa di fa sàbbal Yàlla.
Sàbbal suñu borom.
Parce que malaaka du dund comme ni ngay xalaate. Donc ñi nga fa di fa sàbbal Yàlla, maanaam planète boo gis.
Macha
fépp foo gis ci alam bi, ay malaayika ña nga fa, ay millions, comme ni nekkee ci suuf si fii, ay malaayika ñi ngi fi. Ku ne xam nañ suuf si ay malaayika ñi ngi fi. Yoo xam ne ci biir géej gi, ci jéeri ji, ci àll bi, di sàbbal seen borom ak ñi nga xam ne ñuy topp nit ñi. Noonu la amee tamit ci weer wa ay malaayika fa nekk, ci jant bi ay malaayika fa nekk, feneen ak feneen ak feneen ay malaayika fa nekk, parce que malaaka xàmmewul jant ak suuf. Maanaam tàngaayu jant bi ak glace gi mooy am ci moom képp, amul ci moom différence.
La ilaha illallah.
Xamul luy 1000 degré ak moins 1000 degré. Moom leeram amul yooyu, amulul am kii ci moom, munul am lakk ko, munu ko lakk parce que du luy lakk.
Du ko wàññi dara moom.
Du ko wàññi dara, du ko sax yëg. Donc malaaka yi ñu ngi ci biir galaxie bi. Ci biir galaxie bi fi ñu fi nekk, am na yu nekk ci kaw ay planète, nekk fa di fa jaamu Yàlla, mais am na ay malaayka dañuy dem ci dimension boo xam ne malaaka yooyu fa ñuy lalu dootul ay planète, parce que ay suuf ak asamaan amu fa. Foofu ay leer rek la, dañuy lalu ci ay géeji leer lalu. Malaayka bi dafay nekk leer gu lalu ci kaw ay géeji leer ci espace vide yooyu, di fa sàbbal Yàlla à leur manière, di fa sàbbal Yàlla ci seen façon, loo xam ne nit mënu ko xam. Espace yooyu ay dimension la yooyu génn jàll feneen. Malaaka soxlawul benn ëkk gu muy toog, maanaam fokk nekkul mu am matière solide, parce que moom du matière solide.
Moom malaaka.
Moom malaaka, xam nga kii soxla fu mu toog wala fu mu wéeru wala fu mu dëkk wala fu mu taxaw, mooy koo xam ni jëmm la, jëmm joo xam ni maanaam loo boo ko làmbee da nga koy daj Mais mi ngi mel nga am ngelaw li moom fu mu dëkk, fu muy tëgg, fu muy toog.
ko.
Xam nga ngelaw li mu doon ngelaw li fu muy toog?
Déedéet, déedéet, déedéet.
Waaw, parce que moom toog soxlawul toogukaay. Moom ngelaw li ma noonu la malaaka mel, te malaaka gën a garaaw ngelaw milliard de fois. Donc ngelaw ni mu nekkee loo xam ne soxlawul am genn kër gu ngelaw li dëkk wala benn siège bu ngelaw li di toog, noonu la malaaka nekkee loo xam ne soxlawul am fu muy dëkk nii ñu ne suuf see la dëkk wala ci biddéew bee la dëkk wala ci jant bi la dëkk. Soxlawu ko. Mën na dëkk ci vide bi noonu. Malaaka mën na nekk noonu dans le vide absolu, sans rien. Mu nekk fa moom di fa jaamu Yàlla, di fa flotter, di fa dundal Yàlla. Kon malaaka mi ngi fépp dans l'univers. Univers boobu nag, suñu ko doon wax fii dafay jël émission bi lépp lépp, te mënuñu ko relater ba mu jeex, tolluwaayam, rëyaayam, yaatuwaayam, parce que ay milliards de galaxies la, ay centaines de milliards de galaxies ñoom ñoo am. Benn galaxie bu ci nekk, sunu galaxie, 100 000 années lumière nga traversé sunu galaxie bi, il faudra 100 000 années lumière. Mooy ngay déplacé wu 300 000 kilomètres par seconde pendant 100 000 ans nga soog a traversé sunu galaxie kese.
Te des na ay centaines de milliards de galaxies yoo xam ne pour nga dem ci galaxie bi la gën a, il faudra 2 millions d'années. 2 millions d'années lumière, maanaam il faut bu ñu doon déplacer lumière laa wax de, il faut que def 2 millions d'années soog fa mën a dem.
La ilaha illallah.
Mais nag il y a autre chose loo xamante ni si c'est beaucoup plus compliqué, moo mën a tax ñu mën a voyager dans ces espaces ci ay vitesses yu incroyable. Donc malaaka soxlawul kër, soxlawul planète, soxlawul biddéew, soxlawul suuf, soxlawul géej pour mën a dëkk. Mën naa dëkk fu dara nekkul, soxlawul fa muy nekk dara nekk fa, moom soxlawul dara di fa nekk pour moom mu dëkk fa. Comprendre nga de?
Ah kay.
Espace vide boobu ci malaaka mën na fa dëkk. Li ngay seen nii asamaan, li ngay tuddee asamaan, effectivement ay gaz la yoo xam ne da nga koy traversé. Ay gaz la rek yoo xam ne da ngay ñëw romb ko jàll ko. Boobu tey boo demoon ba foofu doo sentir dara, da ngay gis ne da nga traversé gaz. Li tax nga sentir ko mooy nga koy traversé vitesse, parce que navette bi, vitesse bi mu koy traversé, frottement bi gaz bi def Moo la koy wan, waaw kay.
moo la koy wan. Parce que tey boo duggee avion, su duggee ci nit day def secousse.
Yow boo dee daw xel rek da ngay yëg ngelaw li, mais boo taxawee ngelaw li mën nga ko bañ a yëg. Yow sa bopp boo dee daw ak say tànk bu baax da ngay yëg ngelaw li.
Waaw, mu ngi lay contrer.
Da ngay contrer.
Xam boo defee nii, bu oto buy daw nga génn sa loxo def ko nii.
Waaw kay, da ngay yëg ni muy Yóbboo sa loxo.
da ngay yëg ni waaw. Waaw, da koy yëg.
Kon donc yow yëg kon fa am na lu fa nekk, du vide. Kon li nga nii sa loxo génne ko ci oto bi nii, muy am lu ciy dal, am na lu fa nekk lu ciy dal, am na lu ciy dal. Da gis day diis gan.
Day wala maa la ko wax.
Day diis, ça veut dire que am na lu ciy dal.
Day yóbbu loxo bi sax.
Ko yóbbu. Loolu nag mooy gaz yi fi nekk, parce que fii nii du vide, ay gaz la.
Kon li ne fii moom ngay séen ci kaw.
Moom ngay séen ci kaw. Asamaan si fii la commencé. Sa tànk boo ko yëkkatee rek yaa ngi ci asamaan si. Sa tànk boo ni ko yëkkati rek, bu laaltu suuf si rek, yaa ngi yéeg, yaa ngi ci asamaan si. Ak gaz yi fii la tàmbalee jëm kaw. Gaz yooyu ci biir nga nekk di xuus, mooy li ma la wax ne la dañuy xuus ci biir ay gaz comme ni jën di xuusee ci biir ndox.
Kon jën ni muy dundee ci biir ndox. di féey.
Waaw, ñun noonu Waaw.
Noonu la ñuy féeyee ci biir.
Gaz. Comme nag ndox moo gën a diis que gaz, ndox di ko yëg, mais yow gaz doo ko yëg, ndax gaz dafa woyof par rapport ak ndox.
Compliqué na de.
Voilà, noonu la mel, c'est un peu compliqué, mais quand même c'est ça. Donc boo demoon asamaan yooyu da nga koy romb jàll, mu nooy nepp. Bu fekkoon da nga doon dox jaar fa, boo yëgee ci navette nag, frottement boobu mën na sax taal navette bi, mën na ko lakk, mën na tax mu exploser. Moo tax dafay am ci kaw navette yi benn plaque de fer bu noir, acier bu spécial la bu ñu préparé, boo xam ne mën na résister ay température ay milliers de degrés. Ba pare dafay créer benn jet, maanaam dafay tax ni navette bi du am en contact ak gaz yi. Frottement bi am fat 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 fat, bu yàggee da koy décaper, da koy xolli rek, day jekk rek navette bi jekk-jekk rek tàkk rek, brûlé wu rek lakk, ndax frottement bi muy def gaz, ndax vitesse bi muy dem. Mais nag ci kër, ci në bi, ci kër bi, ci kanam foofu day am benn genre bouclier. Loolu bouclier lañ koy wax, benn bouclier thermique. Maanaam benn fer la, acier la bu spécial bu ñu defar, boo xam ne mën na résister ay milliers de degrés de température. Ba pare gaz yooyu mënu ko taal. Léegi nag moom day def benn gène yi, day tax ba lii ñëw. Comprendre nga?
Da koy mën a romb.
Da koy romb, du ko laal.
Wax nga dëgg.
Comprendre nga? Da koy romb te du ko laal, day daw.
Parce que da ko bu ñëwee da koy day mel lu ko bët.
Bu ko mbëkkee.
Waaw, da koy mel lu ko bët.
Léegi Maanaam tey bu doon ndox la, su dóoree ndox mi, ndox mi day def nii, day tas.
Day tas, waaw, da koy mel lu ko Da koy xàjj quoi.
Du laal, du laal yaram bi. Da koy xàjji.
Ah, da koy xàjj.
Da koy xàjji. Waaw kay nag, bouclier boobu day xàjji gaz bi, moo tax navette bi du lakk. Mais sinon kon navette bi day brûler. Bu traversé gaz yooyu, bu demee ay gaz yi ngay gisaat, da ngay dem ba foo xam ne day presque amatul gaz léegi, maanaam foofu gaz yi dafa rare, foofu léegi vide la.
Ci Yàlla.
Foofu nag léegi da ngay wëndeelu, da ngay taxawaalu nii rek. Bu ñu la fa bàyyi woon, da ngay naan nii di dem di wëndeelu, dootoo wàcc ci kaw suuf si de.
Dootoo mën a ñëwaat.
Déedéet, dootoo mën a ñëwaat te dootoo dem, da ngay nekk ci diggante bi noonu di wëndeelu rek. Boo ñu la sànnee nga dem, da ngay dem continuer te dootoo arrêté. Da ngay dem rek di dem sans arrêt. Saa boo ñëwee ba jub benn planète, planète boobu rotation moo lay xëcc sànni Comme lu la mbaq noonu da lay mbaq.
Sànni la feneen. La ilaha.
Nga dem, nga continuer di dem rek. Moo tax gis nga sonde yi envoyé woon y a 11 ans, am na onde yu def 11 sonde yu dem ba léegi ñuy commencé dem depuis ay vingtaine d'années, ba léegi ña ngay dem rek.
Àgguñu.
Du amul àggukaay, day dem rek di continuer di dem à l'infini. Ñoom li ñu bëggoon gis, ñu photographier nañu, romb na Jupiter, ñu photographier, romb na Neptune, Saturne, ñu gis ko depuis 11 ans mi ngi voyager. Mais après day continuer di dem ba mujj gi dootu signal bi dootul mën a ñëw. Signal bi ñuy sànni.
Dootu joxe dara.
Dootu joxe dara. Après moom day continuer di dem rek à l'infini. Bu ñu fi toogoon milliards yi milliards at, day continuer di dem rek, ma ngay dem te du def demi tour, di dem dem ngoo xam ne du egg mukk fa mu jëm. Mën nañu fi toog 10 milliards at muy dem rek, parce que dafa nekk dans le vide absolu. Foofu y a que trois atomes d'hydrogène par mètre carré, donc c'est le vide est pratiquement absolu. Foofu malaaka mën na fa nekk. Donc yonent bi bi muy voyage yi, Li ngay dégg nag, métaphore yi may wax chaque jour, parce que nit booy jàngal ay nit lu ñu mënugul comprendre, da ngay jéem a utiliser terme yi ñu mën a comprendre.
Fi ñu lay déggee.
Fi ñu mën a déggee. Parce que il fallait que mbay doon di jàngale ko noonu, pour yow nga mën ko dund, mën ko yëg, mën ko sentir. Loolu la ñuy wax toujours métaphore la. Nit bari na lu muy wax, loola dëgg-dëgg bu koy wax du ko waxee comme noona, daf koy waxee ci ki muy waxal nu mu mën a déggee. Mais bu ko waxee dëgg-dëgg ca noonu, kii li ngay waxal du xam dara ci li ngay wax lan la. Da lay weddi ci saa si.
Da lay Waaw, dëgg la de.
Naa la sëñ bi, li ngay wax waxi dof la. Waxi dof la la lay wax. Tey jii bari na yoo xamante ni si boo ko waxoon dañ naan la waa ji wérul.
Dëgg la de.
Tey jii bari na yoo xam ne su ma ko waxoon, dañ naan waa ji wérul.
Dañ ko seeti.
Et parce que te réalité la, mais bon, en quelque sorte ça dépasse quoi, à tel point que dañ naan non, mais kii, est-ce que li muy wax xam na ko, li kii, est-ce que li muy wax waxi nit la? Loolu lañ lay wax finalement.
Dëgg la de.
Moo tax tu es obligé finalement yenn yi nga bàyyi mu jet mu sedd rek.
Naa la ko wax.
Waaw, parce que xëy na am na nag ay nit yoo xam boo toogoon ñoom mën nga ko waxtaan ak ñoom. Ñoom mën nañ ko comprendre. Ñoo xam boo toogoon ak ñoom mën nga wax ak ñoom ci yooyu yëpp yoo xam mën nañ ko xam, mën nañ ko comprendre. Donc moo tax bu ñu koy expliquer, dañ koy expliquer noonu. Yonent bi yéeg na, mu ñëw ba ci asamaanu première, mu tong sa ak Jibril. Nees tuut mu fëgg, mu ni kàccit ubbi. C'est-à-dire ouverture yooyu ubbiwul ab bunt nii. Bu ko imaginer bunt bu ñu naan kàccit ro ci karaj karaj rocc caabi yi tijji bunt bi, tijjeeku, mu dugg, nekk benn dénk wala weñ ngoo xam ne da nga koy làmb daj ko, da nga koy mbëkk, non.
Demeewul noonu.
Demeewul noonu. Ay couloir la, ay espace la yu mu war a jaar, tout simplement. Ay couloir la comme ay tram, comme ay trou noir. Voilà, comme ay trou noir yoo xam ne bu fa ñëwee dafa am ay garde yoo xam ne ñoom ñooy nekk foofu. Garde yooyu ay malaaka la. Doo gis jëmm ju taxaw nii, mais mën na nekk lumière bu fa nekk rek. Exemple, bul imaginer bu ñu laa malaaka rek, forcément nit noonu lay imaginer quoi.
Waaw, léegi mel ni Ma gis ma jama faal nit ñu toog.
Ponkal mu taxaw. Voilà, mu taxaw.
Waaw.
Bu ñu laa malaaka moo yor lii, xamal ni malaaka moom boo ñëwee doo fa fekk jëm, mën nga faa fekk benn lumière. Exemple, nga jàpp ne ak leer a fi nekk, ñu ne pourtant leer gi ak malaaka la. Est-ce que comprendre nga?
Ah kay.
Loolu kese la. Nekkul ni bul imaginer malaaka bi da ngay ñëw fekk jenn jëmm ju taxaw. Moo tax Jibril bi mu ñëwee dana communiquer ak ñoom. Na muy waxee ak ñoom du ay langage, nekkul Jibril doon làkkante ak malaaka bi arab, déedéet.
Du langage boobu.
Mooy yow làkkum arab fii la yem di sëñ la aw làkk. Waaw, xam nga Yàlla ñu ñoo wàccee alxuraan ci langue arabe.
Waaw.
Bilisaani arab yi.
Waaw.
Wàccee alxuraan. Wàccee alxuraan Ci baatu ci boobu jël ko, c'est très important.
ci langue arabe.
Ci ça veut dire alxuraan du arab, dañ koo wàccee ci aw làkk.
Ci waaw làkk.
Alxuraan du sax ay bu la neexee nga ne sax du ay wax, mais leer la, ay réalité la. Dëgguk Yàlla la. Léegi nag dañ koy transformer mu nekk ay parole. Mu nekk ay parole. Léegi nag parole yooyu ñu def ko nag ci làkku arab. Moo tax arab jéem a exprimer. Barki dem benn waaye laaj na ma ko ni ma pourquoi Yàlla choisir wàccee alxuraan ci arab, parce que mënu woon def kii yëpp am ko. Ma ne ko c'est d'abord bi ci njëkk, xam nga Yàlla mënul làkk wu ne mu jox leen seen alxuraan.
Ah déedéet.
Wolof yi seen alxuraan ci wolof, tukulóor yi jot seen buus, pël yi jot seen buus, naar yi jot seen buus, séeréer yi jot seen, non, loolu ça ne marche pas.
Déedéet.
Loolu ko ay confusion lay indi ak polémique yi dul jeex. Il faut que mu wàccee ko ci benn langue kese nag. Léegi nag ñëpp jéem a référé wu foofu. Ku nekk jéem a xam langue boobu, ñu jéem a comme parce que bu nekkee langue wu ne mu wàcc fa rek, dañuy woroo yu metti mooy am.
Maa la ko wax.
Kooku du sa doo yem sax 3 fan.
Dañ koy falsifier sax.
Dootuñu déggante te dañ koy falsifier.
Maa la ko wax.
Dañ koy soppi.
False bu gaaw sax ngay def.
Bu gaaw te dootoo xam kan moo ci am dëgg. Moo tax yenn saa yi di ngay gis gars yi wax naan waaw, li ngay julli wax ko ci wolof, alxuraan yi dañ ko war a wax ci wolof, nangam nangam wax ko ci wolof. Bis bu ñu defoon loolu, 3 fan la ñuy dem, alxuraan boo fi ñëwaatee da ngay fekk mu soppeeku nekk leneen lu bokkut ak la mu doonoon.
Maa la ko wax.
Wallaay man maa la wax.
Maa la ko wax.
Moo tax munul nekk. Ma ne ko fokk Yàlla wàccee ko ci benn làkk. Léegi nag pourquoi arabe? Ma ne ko xam nga tey su ma la doon jox exemple, dama naan la Yàlla bi mu bëggee wàccee alxuraan dafa am problème. Yàlla daa am problème, daa ni waa man sama alxuraan ji bëgg naa kaa wàccee. Léegi man ci yenn ñan laa koy wàccee? Su ma ko joxee nit ñu ñuul ñi, moom kenn du leen gëm.
Maa la ko wax.
Dañ leen di wedd, ah nit ñu ñuul ñi fan, pourquoi ñi Yàlla bu wàccee alxuraan nit ñu ñuul la ko jox, te joxuñu ko ñun juif yi, joxu ko ñeneen? Loolu la ñuy wax. Bu ko joxee chinois yi, seen yoon nekku ci, ñoom dañ koy jël fatañ fatañ teg ko fële, sànni ko fële, continuer seen dund. Bu ko joxee européens yi, ñoom dañuy jël la cay xam-xam bi leen di jox koom-koomu àdduna ak xam-xamu àddina, ñu utiliser ko, la ca des ñu sànni ko. Bu ko joxee yahood yi, ñoom dañ koy tëj denc ko ñoom kese, duñ ko jàngal nit ñi, di leen ci noot.
Maa la ko wax, dëgg la de.
Bu ko joxee arab yi, dafay nekk source de conflit, maanaam xeex lay jur ci seen biir ak reyante.
Wax nga dëgg de.
Léegi ban moo ci tànne? Comme benn jagul, Comme benn jagu ci, benn jagu ci.
Waaw, benn jago, dëgg la de.
Benn jagul. Léegi bi ci tane rek ngay seet.
Nga jox leen ko.
Mu jox leen ko. Gis ne ah, arabe yi boo leen ko joxee ñoom, xëy na dana nekk source de conflit, mais quand même dinañ ko jotal, dinañ ko tasaare, dinañ koy ubbil ñëpp quoi, duñ ko téye tëj ko pour ñoom.
Waaw, dañ ko bokk.
Danañ ko bokk te lépp danañ ci jéem la cay Yàlla ñu jéem ca dara. La cay xam-xamu àdduna lañ toppul. Boo gisee jullit yi xaw a tardé ci wàll woowu, mooy liy xam-xamu connaissance bi leen di jàngal ay technologie yooyu dañ ko développé wul, ñu ciy jéemuta lijjanti.
Te lépp ngi ci alxuraan.
Waaw, li ñu gënoon góorgóorloo mooy lii te yóbbu charia, li ñuy jàngal naka la ñuy jaamoo Yàlla, lan mooy dëgg, naka lan mooy njub, naka la ñuy ragale Yàlla. Ci loolu lañ gën a accentué wu. Ci loolu rek lañ tokkoon di ci wax. Te it loolu tamit nekk ñu créé ci seen biir ci loolu ay conflits yu baree bare yoo xam ne finalement dootuñu tal dara lu lan moo dagan ak lan moo arab, lan moo wér ak lan moo wérul, ban xaddis la wér na wala wérul, sunna bi anamu. Finalement foofu lañ consacré wu. Bokk na ci li ñu gën a tardeel jullit yi ci xam-xam ci côté yëpp mooy loolu la.
Wallaay, loolu.
Suñu polémique yëpp loolu la. Xaddis bi wér na, wérul, sunna la, sikkim la, du sikkim, socc bii la, doonoo boobu du sunna, bii mooy sunna. Ci ci nekk rek yendu ci ñun yëpp chaque jour. Naan ratata tardé nag, tardé tardé ci lépp, tardé alxuraan ci boppam dañ ciy tardé.
Naa la ko wax.
Alxuraan laa la wax de pare, waxuma ay affaire defar avion ak defar bombe, mais alxuraan ci boppam dañ ciy tardé, parce que alxuraan ni mu riche, li mu jàngale ci science, ci astronomie, ci biologie, ci psychologie, ci société, ñu wàcc kupp di werante ban socc moo dagan ak wan dàll, ban tubéy ñu moo dagan ak ñu dagan.
Caaya la ñuy sol wala tubéy yu gàtt.
Ma ngoog, ci loolu la ñuy nekk, perdre fa seen temps yëpp, tardé fa. Loolu moo gën a toroxal jullit yi ci wàll woowu. Fexe ba créer yoo xam ni ay débat yu faux, yu amul benn njariñ, yu tekkiwul dara, yoo xam ni kenn du fa taxaw yomal xam Yàlla dina ko laaj. Ñu orienté ñu ci sens boobu nag, ñu ne fa naan ngal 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 ngal, jàpp ni dañoo yeewu, jafe ne ay borom xam-xam lañ, fekk duñu ay nit sax.
Wallaay, wax nga dëgg.
Yàlla xoolu leen sax.
Wallaay, wax nga dëgg.
Bu fekkee Yàlla looloo ko fi bàyyi, Yàlla xoolu leen sax ñoom.
Wallaahi, Billaay.
li jëntiwul sax, li amu ci sax soxla. Ay sikkim ak socc ak tubéy, Yàlla xoolu leen sax yéen. Li Yàlla def lépp ak richesse bi mu dem, alal ji, alxuraan ji mu indi ni mu riche, li ci nekk ci ay connaissance, spiritualité bi nekk ci Yàlla, ruux li nekk ci dundal Yàlla, li nekk ci Rasulaay sallallahu alayhi wasallam, yow amoo looy polémique ak looy werantee lu dul ay sikkim yu xonq ak yu vert.
Wallaay, wallaay.
Xam nga ni kooku toroxal nga diine.
Yàlla daf lay jéppi sax.
Da lay jéppi.
Waaw, daf lay jéppi.
Loolu nag moo am, malheureusement xamuñu ko.
Waaw.
C'est ce qui moo ñu gën a attardé. Donc loolu moom moo si nekk riñaan boobu. Noonu la amee, lu am la, lu réel. Loo xam ne yonent bi Jibril jël na ko, am fu mu ko dugal, enveloppé ko ci biiram, enveloppé ko ci biiram moom Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, yéeg ak moom parce que il faut mu enveloppé ko ci biiram pour que yonent bi mën a dund. Bu ko deful du dund, day dee. Bu génnee tuuti rek day dee, parce que boo yéegoon ci ko tuuti rek dootoo noyyi.
Dootoo am oxygène boo noyyi.
Dootoo am oxygène boo noyyi, da ngay chiffé ko rapidement nga dee. Boo yéegee ci kaw tamit ba tey, sa le mercure bi nekk sa deret bi, mercure bi nekk sa deret bi nekk à l'état liquide.
Mercure bi.
Comme amatul pression atmosphérique, dafay passer à l'état gazeuse. Comprends? Dafa am mercure ci sa biir yaram, mais dafa nekk à l'état liquide. Mercure bi dafay am tendance bëgg a dem nekk gaz, maanaam bëgg a comme ku dee, lu dee. Waaw kay, lu dee ba nëb. Lan moo tax lu dee ba nëb day jékki di gonfler?
Di neew yi?
Di neew yi ba di pëf, génne ay gaz yu bëri, parce que mercure boobu dafay passer à l'état gazeuse. Léegi bu ko defee, molécules yi ko composé woon yëpp dañuy commencer di tissu yi day déchiré wu, gaz bi di dem, muy fabriquer benn gaz ci mbàq gi. Gaz boobu moo koy gonfler, di ko gonfler, di ko gonfler, di ko gonfler ba mu di benn toj, gaz bi génn.
Moo koy
Mais tant que nit ki bi ngi dund nag, pression atmosphérique bi, maanaam pression bi tegu ci kaw
day xeex ak moom, gaz bi di ko naj.
Moo lay naj. Maanaam yow ni ngay doxee nii ci kaw suuf si, dafa am lu lay ëff pour nga gonfler, am lu lay naj pour doo gonfler. Da ngaa nekk ci diggante ñaar yooyu.
bi day Bi day wal, bi di delloo.
Bi day wal, bi di delloo, waaw kay.
Allahu akbar.
Ci diggante boobu la nit di dox. Mooy mercure boobu dafay bëgg a passer à l'état gazeux, bëgg la gonfler. Pression atmosphérique bi di moom da lay tànc di la bës.
Allahu
Te pourtant mi ngi lay bës 1000 kilos par centimètre carré, 1000 kilos par centimètre carré ci sa yaram. Maanaam chaque centimètre carré am na pression 1000 kilos.
Te doo ko yëg.
Te yëgoo ko.
Allahu akbar.
Ndax azote boobu moo tax doo ko yëg, moom mu lay gonfler nii, moo tax nga mën a nekk ci diggante boobu di dox, am équilibre. Léegi nag loolu mooy passer à l'état gazeux. Donc boo génnoon, loolu moo lay njëkk a rayaat encore. Mooy sa yaram bi day léegi amatoo pression atmosphérique. Léegi da ngay gis sa yaram bi naan nii, sa colonne vertébrale bi, yax yi ni mu sosaloon dañuy décroché wu.
Day bàyyi.
Day bàyyi di gudd. Sa dënn bi day gonfler. Même ñi dem ci espace bi nii rek, nekk ci biir, nekk ci seen biir kii yooyu, capsule yooyu, bu ñu ñëwee dañuy am problème. Da ngay toujours dañu leen di jox, da ngay gis ñu leen jox ay vélo di entraîner, parce que seen yax yi day commencé décrocher, day nooy, day gaaw a damm. Parce que amatuñu pression. Seen dënn bi, seen thorax bi day ngand, seen dënn bi day rëy nii, seen yeel yi sew.
Di sew.
Waaw.
Seen dënn bi di gonfler. Moo tax ñoom dañuy jéem tout le temps di entraîner, di def ay effort pour mën a conserver wu, pour mën a bañ a jóg. Léegi nag bu fekkoon nag nekkuñ ci biir capsule yooyu moom, dañuy gonfler ba ni mbell toj.
La ilaha illallah.
Waaye en même temps sedd ba fay nekk ak tàngaay ba fay nekk, ci ñaar rek ngay am. Nga dal ci seddaay boo xam ne gën naa sedd moins 150 degré Celsius, noonu lay seddee, wala nga dal ci tàngaay boo xam ne minimum 150 degré Celsius lay doon ci tàngaay.
La ilaha illallah.
Entre moins 150 ak plus 150 mooy fi gën a sedd ak fi gën a tàng. Fi gën a moins sedd, fi gën a moins sedd mooy moins 150 degré, fi gën a moins tàng mooy plus 150 degré jëm kaw. Ci ñaar yooyu benn nga ciy nekk.
Benn Benn baaxul de.
Mu reyaat la encore, rey bu gaaw. Benn baaxu ci, amu ci benn boo ci booy fay def seconde doo ko dund. Donc mille choses yi tax doo dund ba daf fa nekk. Moo tax bi ko Jibril di yóbbu léegi, Jibril daf koy dugal ci benn capsule.
Ko enveloppé.
Daf ko enveloppé ci benn bulle. Bulle boobu Jibril ci boppam moo ko créé ci yàmmam. Maanaam Jibril nekkul solide. Bu ko neexee mu gudd, bu ko neexoon mu formé ab néeg, nekk ab néeg Jibril. Bu ko neexoon mu jékki-jékki rek nekk ab mbaar. Bu ko neexoon mu jékki-jékki am nekk ab cube bu carré. Parce que amul forme, amul jëm. Forme am dëgg-dëgg, forme bi mu gis ci moom, forme bu rafet la. Moom la la Yàlla di wax ci surtout naj mi. Donc boobu yonent bi gis na ko deux fois. Benn bi bi mu ko gisee mi ngi bi muy ñëw ci moom la. Benn bi bañ demee ba ca as bi ko Jibril di yóbbu, bañ dem ba ca as ba ca Yàlla la ko gis.
Ndeysaan.
La gisaat Jibril ci beneen melokaanam boobu. Jibril dugal ko ci benn bulle, jox ko fa nag oxygène bu muy noyyi, defal ko fa pression yi ba nga xamante ni si du am pression de mercure boobu bi war a am mu am ko. Defal ko fa aussi température bu tolloog yaramam boo xamante ni dana mën a dund. Parce que navette bii dem ci weer wi, dafay am benn capsule nii ci kaw. Capsule boobu dañ fay def pression yi tax sa yaram mën a dund, def fa température yi tax nga mën a dund, defal la fa oxygène, moo tax ñu mën faa dund. Est-ce que gis nga?
Wallahi.
Navette bi ci boppam buy dem, ak gars yi nekk ci biir, kii nekk ci biir, dañ leen di defaral ci biir néeg bu ndaw boobu, lu ndaw lay doon.
Wallahi.
Dañ leen ciy defaral ci biir oxygène bu ñuy noyyi, defal ko mu am pression de mercure, def benn boo xam ne day def benn niveau de pression boo xam mooy tax seen yaram nekk doon day tane rek, defal leen température yu tolloog seen jëmm yoo xamante ni si day nekk ay 15 degré, 25 degré, du ko weesu. Bu ko defee ñoom ñu mën a nekk ci biir foofu. Jóg Jibril tamit loolu la defal yonent bi, moom it yóbbu ko.
Est-ce que
Yóbbu ko nag ci yóbbu bu gaaw. Moom nga gis noonu Yàlla di la ko nettali ci sortu naj mi. Première dëkk bu benn partie bi mooy bi yonent bi Jibril ñëwee feeñu yonent bi, mu gis ko ca tund wa: wa najmi iza hawa maa dalla saxibuka wa maa gawa. Wa najmi iza hawa maa dalla saxibuka wa maa gawa wa maa yantiqu anil hawa in huwa ila wahyun Yuuxa.
yuuxa.
Xam nga bu Yàlla ne pourquoi Yàlla di giiñ ci biddéew? Wa najmi iza hawa, iza hawa, maa ngi giiñ ci biddéew bi ndem feq na. Déedéet, maa ngi giiñ ci biddéew bi ci ay dansam, maa ngi giiñ ci biddéew bi ci ay mouvement am, parce que biddéew bi dafay def ay sursaut di xoy kamaj, maanaam ni muy defee doonu xuy kamaj boobu taf taf. Moom la Yàlla di giiñee. Li tax Yàlla di ci giiñ mooy réalité la bu ñëpp di jàkkaar lool te kenn du ko weddi te kenn mënu ci dara. Maanaam kenn mënul dara ci biddéew yi.
Waaw.
Te amul kenn ku weddi ni biddéew amul.
Xool xool rek ba, waaw, dëgg la.
Xool rek ba.
Waaw.
Est-ce que dégg nga?
Ah kay.
Biddéew amul kenn ku ko weddi, ñëpp a gëm ni biddéew a ngi nii. Waaye kenn mënul dara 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 te empêché biddéew bi mu di ko fayal mu fay, kenn mënu ci dara. Yàlla kon dafa bëgg ne li may giñ ni mu la wéree, ni leen biddéew bi wéree noonu la wéree.
Waaw.
Te ni ngeen mënul dara ci biddéew bi noonu ngeen ñàkkee mën dara ci li may waat.
Wallaay wallaay.
Moo tax mu giñ ci biddéew. Moo tax mu ne wa najmi iza hawa maa dalla sahibuka wa
maa dalla saahibukum wa maa xawa, wallahi.
Waaw, seen mbokk mi dey doful de.
Ak sori dof.
Waaw, parce que fokk li muy wax comme daf leen dépassé, dañ naan wérul.
Waaw.
Xam nga ba léegi nii si jamono ji am na loo xam ne boo koy wax dañ naan waa ji wérul.
Wallaay, dëgg la de.
Parce que li ngay wax daf leen dépassé. Donc bu leen dépassé dañ naan la yow dof nga. Et c'est toujours comme ça. Loolu musul jóg, kenn ku fi dindi. Boo waxee lu nit mënul comprendre rek dafa naan la yow mi da ngaa dof.
Waaw, dëgg la.
Wala mun la sax da ngay wax lu dul dëgg.
Wallaay, dëgg la de.
Bu dee sax ku xaw a ñàkk kersa moom loolu la lay wax. Mun leen nag seen waa ji doful, jinne saddu ko, paan toxalu ko, du wax mukk ci bànneexu bakkanam.
Wa yantiqu anil hawa.
Lii lépp mu am, in huwa ila wahyun yuha.
Wallahi.
Kan moo ko xamal? Allamahu sadidul hawa.
Wallaay.
Zu miratin fastawa.
Ndeysaan.
Xamal na ko Jibril.
Borom kattan, borom melokaan bu rafet bi, borom kattan, borom puissance, borom daraja yi.
Borom melokaan.
Yàlla tàgg na Jibril foofu. Zumiratan fastawa wow bil ufuq axla. Fekk na boobu mi ngi à l'horizon supérieur, mooy bi ko yonent bi di gis nekk ci biir xeeru xaaru Iraq, di gis Jibril muy ñëw ci horizon bi. Boobu Jibril nekkul ci galaxie bi, mi ngi nekk en dehors de notre galaxie. Moo tax mu ne ko l'horizon supérieur. Mu gis fa la ko gis, mu fees fépp fi mu xool ba fu côté gauche ba droite ba fépp moom lay gis. Mu mel ni benn picc daal boo xam ne dafa mel ni or la rek, mi ngi koy gis muy def nii tak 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 di ñëw. Bi yonent bi di gis loolu lay gis, lu mel ni wurus boo xam ne day mel ni picc, mais dafay gis ni fépp penku ba sowu fépp daf ko enveloppé, moo ko daj.
Moo ko daj.
Di ñëw nag mu koy xool, moo tax mu tiit parce que li muy gis ni xamul lan la. Loolu di dikk di dikk di dikk di dikk ba agsi ci moom, wàcc ci moom. Fa awxaa ila abdihi Mu xamal ko lam ko xamaloon.
Ma awxa wallahi.
Ni la nag maa kazaba fuaadu maa raxaa, maa kazaba fenul.
Fuaadu maa raa wallahi.
Fuaadu certitude pas-pasam maa raxaa ci li mu gis. Xam nga nit bu gisee dara ni lii lan la, lii de nangam la, lii de nangam la, nangam jooju dikk di loolu. Xam nga la foofu dafa topp ngëmam, pas-pasam la gëmee ni lii diw la, kii Njaga Sàmb la. Mu agsi ñu ne ko Njaga Sàmb la.
Waaw.
Ñun la maa fuaadu maa raxaa, maa kasaba fuaadu maa raxaa. Yow kon li nga jàpp, sa njort bi nga am ba gëm.
Naxu la.
Sa njort naxu la.
Dëgg la.
Kay.
Sa njort
sa njort naxu la. Moo tax mu ne maa kasaba fuaadu, wax waxul xuluub de, waxul xalbu de. Mais Fuaad moo gën a profond parce que mooy jógee si sa yëg-yëg, nga yëg ni lii nangam la.
fuaadu la wax.
Loolu la quoi, lii xam nga yëg-yëg boobu. Yëg-yëg bi nii kii Jibril la, kii malaaka la, lii lu jóge ci yàlla la. Yàlla ni ko déedéet, fenul, dëgg la.
Kay.
Ni pourtant gis na ko ci beneen gis bii nag mooy fa mu ko gis fële. Wala xad raahu min nazalatin uxra. Xam nga baatu yàlla dafay wax gis na ko ci geneen wàcc wàcc. Pourquoi muy utilise baatu wàcc? Normalement ñun dañuy foog ni booy dem da ngay wàcc, da ngay yéeg. Pourtant njaga boo doon dem ci weer wi, xam nga da ngay yéeg.
Da ngay yéeg, waaw.
Mais boo jógee ci weer wi di ñëw, di ñibbisi, da ngay yéeg.
Ah bon?
Déedéet, doo wàcc de, da ngay yéegaat.
Booy dem da ngay yéeg.
Booy ñibbisi da ngay yéeg.
Da ngay yéeg.
Waaw.
Loolu noo ko mën a expliquer?
Boo jógee ci suuf si dem ci weer wi, dañ naan nii xoolal asamaan si, dañuy juddeeku ñu jóg dem ci weer wi, weer waa ngi leen dem ca weer wa.
Waaw.
Boo demee ba ca weer wa toog fa war a ñibbisi waat, da ngay xoolaat suuf si nii gis ko ci kaw, nga buddeekuwaat jóg ñëw ci suuf si.
La ilaha illallah.
Toujours noonu lay demee parce que dafa parallèle ñoom ñaar. Impression de haute kaw kaw ak suuf bi ngay am, impression la kaw ak suuf bi. Parce que ñaari yu jàkkaarloo la ni amul ni suuf si daf ko féete kaw, weer wi féete ko kaw, wala suuf si féete ko suuf, weer wi féete ko suuf.
Dafa jàkkaarloo.
Dañoo tolloo ñoom ñi, dañu parallèle nii, ñoom ñaar dañu def nii, dañu aligné wu nii, tolloo di wërante nii. Mais ñoo tolloo nii. Léegi nag yow mi nekk ci kaw suuf si, yow mi nekk ci kaw suuf si, yow position bi nga nekkee ci kaw suuf si moo tax booy xool weer wi da ngay téen. Da ngay téen, mais nekkul ne daf la féete kaw. Yow sa position moo la trompé parce que tey jii bu fekkee ni da ngaa teg say tànk ci mur bii, ci écran bi.
Waaw.
Waxuma nga teg say tànk taxawee nii de. Nga taxawee nii.
Def nii.
Waaw, sa bopp bi ñëw fii.
Mel ni pont boo daaj.
Mel ni waaw kay, merci. Nit ki mi ngi mel ne pont boo daaj. Fi mu jàkkaarloo li nga daaj fa beneen pont, ñaari pont yooyu bu ñuy xoolante dañuy téen.
Kenn nga ni ngay xool sa morom.
Waaw, ku nekk da ngay téen nii di xool sa morom.
Wax nga dëgg de.
Est-ce que comprendre nga ma?
Ah kay, xam naa li nga wax de.
Waaw kay, su ma daajee fii pont.
Daaj fii pont.
Nit la, pont ki nit la. Bopp ronron boobu mooy bopp bi. Daaj fii pont, pont bi tamit nit la, ronron bi mooy bopp bi. Nga def leen nii, pont bi buy xool bii. Day teen nii lay def.
Day teen, dëgg la.
Donc day jàpp ni kaw la, mais du kaw, illusion la. Comprendre nga? Moo tax kaw ak suuf amul.
Allahu akbar.
Loolu fii la yem rek, kaw ak suuf, kaw, non, amul kaw ak suuf parce que suuf si amul position bu féete kaw bu féete suuf ci boobu, xamu ko parce que ñun déjà xamuñu foo nekk ci galaxie bi, ci univers.
Te en général nit ki lu mu xamul rek da koy créer Tur.
tur. Waaw, ay tur.
Ne kaw ni suuf.
Waaw, effectivement.
Fekk kaw ak suuf amul.
Amul, ay wàcc rek moo am. Léegi nag ñun suñu position ci galaxie bi, bu ñu doon dem ci centre bi, Dañuy wàcc suñu position ci galaxie bi. Sur la, comment dirais-je, sur la Voie lactée. Si bras d'Orion bi ñu nekk, bu ñu bëggoon dellu ci centre galactique bi, dañuy wàcc. Bu la neexee nga tuddee ko noonu, wàcc la. Bu boobaa ak dellu la, dellu ca cosaan la. Kon da ngay wàcc.
Waaw, nga dëgg de.
Kon yonent bi bu dee jóg di dellu ca cosaan la, mooy fa Yàlla nekk, day wàcc.
Wax nga dëgg de.
Day wàcc parce que fi ngay dellu mooy source bi. Kon donc foofu mooy kaw fi nga xam ne fa la lépp jógee. Xam nga li ñuy wax l'entropie. L'entropie. Univers bi dafa départ ci benn particule bu ndaw ni mbell di rëy. Luy dellu ca cosaan la, da ngay wàccaat. Da ngay am impression ni kon da ngay wàccaat. Parce que boo fay dem nag, parce que daf la sànni, yow ngay dem. Donc da nga bëgg a dellu foofu, kon da ngay wàccaat. Moo tax loolu la ñuy wax l'entropie. Donc suñu position dans l'univers fan la, xamuñu ko. Xamuñu position galaxie fan la nekk dans l'univers. Parce que mënuñu xam les bords de l'univers fan la. Xamuñu ba xam ñu dañoo nekk ci digg bi, wala dañoo nekk ci bord bi, wala dañoo nekk ci centre bi. Xam nañu rek suñu système solaire moom mi ngi au bordure du bras d'Orient.
Mais xamuñu fu ñu féete.
Maanaam suñu système solaire bi moom xam nañ fi mu nekk ci galaxie bi. Mais galaxie bi moom xamuñu fu mu nekk ci univers bi. Suñu galaxie xamuñu fan la toll ci univers bi. Xam nga tey jii boo indi woon benn waay boo xam da ngaa takk bët yi, indi ko ba ci fii, nga teg ko fi, jox ko benn chaise, ni ko xam nga ban position nga toll ci kër gi, xamu ko. Xamul ban position la toll ci kër gi, xamu ko.
Nga dëgg de.
Tout ce qu'il sait, xam na ni mi ngi ci biir kër gi, mais xamul fan la fi toll. Waaye nag xam na ni moom sama fauteuil bi moom sama diggante moom nii la. Buntu bi moom sama diggante bunt bi nii la, loolu rek la xam. Waaye nag fa ban place nga nekk ci kër gi, ndax penku nga féete wala soowu, yaa ngi ci digg kër gi wala yaa ngi ci boor bi, xamu ko.
Waaw akbar.
Ñun noonu lañ mel. Xam nañ suñu position ci galaxie bi, mais xamuñu suñu position galaxie bi ci univers bi. Parce que xamuñu bu les bords de xamuñu univers ba xam dafa rond wala dafa plate wala dafa def mel ni forme tuyau. Ba léegi polémique la. Xamuñu ban forme la jël, ban forme. Est-ce que univers bi dafa rond, est-ce que dafa plat nii, wala dafa mel ni ab tube, xamuñu ci dara. Wala dafa nekk ñaari bras yuy écarté wu, xamuñu ci dara. Xamuñu ban forme la am. Xamuñu limite yi, xamuñu fan la yem. Dañuy xool ba li ñu mën a gis, ñu xam ne am na lu nekk ca ginnaaw lu ñu mënul gis, loolu rek la.
Allahu akbar.
Donc mënuñu ko mesurer quoi. Waaye système solaire bi moom mi ngi nekk au bordure du bras d'Orion, à 30 000 années-lumière, 29 000 années-lumière du centre galactique. Maanaam diggante centre galaxie bi ak système solaire fi nekk 29 000 années-lumière la. Donc mais système bi moom nag mi ngi nekk ci biir benn bras bu ndaw. Bras boobu mu nekk moom système buy voyage day def ni kon doo xam fuy kaw ak suuf.
Day wëndeelu, day wëndeelu rek.
Day wëndeelu. Imagine nga nekk ci avion boo xam ne avion bi day def nii quoi, di tourner sens bu nekk naan nii, noonu lay naawee. Yow da ngay xamante fan mooy kaw ak fuy suuf.
Doo ko mën a xàmmee dëgg-dëgg.
Voilà, déjà suuf si moom, suuf si ci boppam noonu lay def. Jant bi ci boppam nii lay voyager nii, ba pare di def nii, su planète yi di ko wër nii. Planète dañoo xamante fan mooy kaw ak fuy suuf. Galaxie bi ñu nekk di wëndeelu moom ci boppam moom it, ba di voyage di def ay formation yu bari yu bokkul, maanaam di tourner sens bii, di tourner sens bële di dem. Yow nga nekk ci biir, yow di tourner sens bii, di tourner sens bële di dem. Loolu c'est inimaginable. Il y a tellement de mouvements yoo xam ne amul cohérence bu direct nii boo mën a gis, nga xam ne day mel ni chaos. Donte ne am na benn logique, c'est-à-dire chaque mouvement dafay produire, dafay enchaîner beneen mouvement. Mais duñu identique, duñu niroo. Maanaam upp gi mën naa am lu mu tax loolu dem moom sens contraire. Est-ce que comprendre nga li nga def nii mën naa tax am lu def nii.
Dëgg la.
Am lu li nga wëlbatikoo nii am na mën naa tax am loo xam ne loolu tax moom mu def na le. Bu ko defee, xam nga.
Day jaxasoo.
Di ñëpp ay jaxasoo. Léegi ci biir mouvement yooyu dootoo xam fuy kaw ak suuf. Donc ay kaw ak suuf yooyu, supprimer ko ci sa bopp bi quand vous parlez de l'univers.
Macha Allah.
Ne c'est pas.